Bismillah, barke borom Tuuba. Kon suñ ñeenteelu bind ci téere bi di Tazawudu Sixaar, ña ngi yemoon ci faslun, li ab teqale la, fi rusuli, ci yónnent yi, alayhimoo, yàlla na nekk ci ñoom, asalaatu, xéewal, wasalaamu, ak mucc. Kon dalay jàngal ni ñu war a gëmee yónnent yi. Moo tax mu ne imaanukum, seenu ngëm, bi rusuli, ci yónnent yi, tasdiixum, moo dig dëggal, bihim, ci ñoom. Nan la ñuy gëmee yónnent yi? Mooy da ngay dëggal li ñu wax ne Yàllaa leen yónni. Suma bi maa topp ci la nga xam ne jaa u dikkee nañ, bihi, ci moom, min rabbihim, mu tukkee ci seen borom. Nga gëm ne tamit liñ lay wax mu jógee ca Yàlla, loolu dëgg la, maanaam ndigal yeeg tere yi ak téere yi. Wa annahu, naka moom, mooy naka lay mbir, yajibu, dana war, fi xaqihimoo, ci seen àq, sidxun, dëggal, amaanatun, kóolute, wa tabliixuhumoo, ak seenug jottali. Nee na dafa war tamit ci àq yónnent mu nekk ku dëggu, koo xam ne nii du wax lu du dëgg, mu nekk ku wóor, koo xam ne nii du wor, nekk koo xam ne nii day jottali, du nëbbu li ko Yàlla jox mukk, ne ko demal jox ko jaam ñi. Moo tax mu indi safaan yi, maanaam contraire yi. Wa kadibun, fen, xiyaanatun, wor, kitmaanu, nëbbu dëgg, xaramaxaa, araamal na leen, alayhimoo, ci ñoom, addayaanu, Yàlla miy fayaakoon ba. Nee na contraire u ñett yii, muy fen ak wor ak nëbbu dëgg, Yàlla da koo araamal ci ñoom. Doo gis mukk ab yónnent di defi ñett yi. Koo gis mu koy def du ab yónnent. Ay li ma ci namm, istaxaalati, way jomb lañ, aljamihu, mboole seen, fir rusuli, ci yónnent yi. Nee na ñett yi dafa jomb ci ab yónnent mu koy def. Yónnent du fen, du wor, du nëbbu dëgg. Fokkun na nga nekk musalliyan, di aji julli, alayhim, ci ñoom, yaa rajul, yow waaji. Nee na na ngay julli ci yónnent yi saa su ne. Wa jawisa, na nga daganal, maa la nga xam ne laa yu addi, du eggale, min arat, ci arat, lil ay bi, ñeel ayib. Nee na lépp loo xam ne ni du eggale li ñuy wax arat. Arat mooy lépp loo xam ne nii du teqalikoog jëmm ji, mënoo koo ber. Lu mel ni xiif ak mar, mënoo ne nit a ngi nii, xiifaay baa nga nële, wala lu mel ni xeesaay wala njoolaay, loolu la ñuy wax arat. Lépp loo xam ne nii nag du eggale arat jooju ci ayib, fi xàqil malaa, ci àqi mbooloo, mislal marat, kem feebar. Nee na loolu dafa dagan ci ab yónent. Yónent day feebar, day xiif, day mar, day sonn. In lam yakun, ndem nekkut, mu nafiran, di aji fañloo, maanaam di bu ñuy daw. Yónent nag du feebar feebar boo xam ne nii day tax ñu koy daw, parce que yónent day woote jëmale ci Yàlla, nit ñi war koo wuy si. Kon lépp loo xam ne nii day tax ñu koy daw, Yàlla du ko ko teg. Koo gis mu am feebar yoo xam ne nii bu ko ko dalee nit ñi dañ koy daw rek, kooku du ab yónent. Moo tax mu ne mislal jusaam, kem gaana, lu mel ni gaana, wa barasin, ak siti. Nee na feebar yooyu du dal ab yónent, parce que feebar la yoo xam ne bala dalee nit ñi dañ lay daw, te yow da ngaa war a woote nit ñi wuy si la. Falkulu, képp, minhum, ci ñoom, zoxtiraam, boroom ak wormaal la, ndax yónent yi maanaam ñuñ wormaal lañ. Mu ne amal bu yoon ndaal jaay, wa shiraau, ak jënd, wa nikaax, ak denc soxna, wa naxuha, ak yu mel ni yii, min kulli ma, ci lépp loo xam ne nii Allahu, Yàlla, abaax, daganal na ko, fala yaziduhum, du leen dolli, si wal ujóori, ndere ab yool, maanaam lu dut ab yool, la dal karimi, fa aji tedd ja, te mooy Yàlla, al akrami, ka gën a tedd, ashakoori, ka dib santaakoon, maanaam Yàlla mi aji sante. Nee na lu mel ni jaay, mooy commerce, ak jënd, wa nikaax, maanaam denc soxna tamit, ak yu mel ni yooyu yëpp yoo xam ne nii dafa dagan, yónnent daf koy def, te buñ ko defee Yàlla da leen ciy jox ab yool. Yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd, mooy ki gën a tedd, mooy ki nga xam ne ku jëf mu sant la, te mooy fay la lu ëpp li nga jëfoon. Mu ne amma dalilu, da ngay jël amma gi boole ko dalilu. Amma dalilu, ndaal tegtal, mooy liy tegtale, liy wane, ala sidqihimoo, ci seenu dëggal, liy wane ne yónnent yi daal li ñuy wax dëgg la. Fa mujizaatun, ay mujiza la, ay kéemtaan. Anzala, wàcce na ko, aljalilu, Yàlla mi aji màgg, màkkaana xawlilaayi, màkkaanum waxi Yàlla yi, maanaam bërëb bi Yàlla waroon a wax, ay kéemtaan la fay def, ab yónnent di ko def, nga xam ne kii Yàllaa ko yónni, waaye du jar Yàlla naan la kii maa ko yónni. Moo tax mu ne anzala, wàcce na ko, aljalilu, Yàlla mi aji màgg, dégg nga, màkkaana xawlilaayi, bërëbu waxi Yàlla. Jàlla màgg na, sadaxaa, dëggal na, abdiya, sama jaam, za bii. Fi Yàlla waroon a wax ne kii li muy wax dëgg la, maa ko yónni, Yàlla du fa wax, mais da koy jox ay kéemtaan loo xam ne nii kenn mënu ko, yónnent bi kese ko man, nga xam ne kii kat Yàllaa ko yónni. Moo tax mu ne sadaxaa, dëggal na, abdiya, sama jaam, za bii, fii maa, ca la nga xam ne saxaa, jëf na ko, aw nataxaa, wala mu tudd ko. Maanaam fi Yàlla waroon a wax ne kaay leen, kii maa ko yónni, gëm leen ko, Yàlla du fa ñëw di wax, mais da koy jox loo xam ne nii kenn mënu ko, muy kéemtaan yi. Loolu mooy dalil bi. Mu ne wa adadu rusuli, limu bu yónnent yi, jiimun, ñett la, summa yaa, topp yaa, muy 10, ba baxda huma, ginnaaw ñoom ñaar nag, mahmalu siinin, siin guñ neenal, mooy siin su wow, fax yaa wattul. Nee na boo bëggee xam ñaata yónnent mooy ñu jox ay message, ñu war koo indi message yi ñaata lañ, Mooy siin su wow muy 300, yaa 10 muy 310, ak nga yokk ci 3 muy 313. Maanaam seenub lim boo ko boolee 313 yónneent messager la Yàlla yebal. Amma jamiul anbiyaa yi ndaal mboolem yónneent yi nag war rusli ak ñiñ yebal, mooy li ñuy wax anbiyaa yi, mooy ñiñ solo, ñiñ jox secret bi waaye yónni wuñ leen, ak ñi nga xam ne dañ leen a jox ne leen dem leen ngeen wax ko nit ñi. Loolu lépp boo ko boolee fa xakkadun 124 la minal uloofi ci ay junni yaa rajul yow waa ji. Nee na boo bëggee xam nag ñiñ soloo mooy ñiñ jox message bi waaye waxuñ leen dem leen ngeen transmettre ko, ak rusul yi ñi nga xam ne nag wax nañ leen dem leen ngeen jottali ko, nee na ñoom ñépp 124 000 lañ. Fa xakkadun mooy 124 minal uloofi ci ay junni yaa rajul yow waa ji. Alayhi moo Yàlla nekk ci ñoom aska salaatillahi ngeen jaa sell xéewali Yàlla yi, maha salaamihi ànd ak dollig wóoloom bilaa tanaahi ci lu dul jeex. Nee na Yàlla na leen Yàlla dolli xéewal ya gën a sell ak mucc ga gën a sell, maanaam jàmm ja gën a bëri, bilaa tanaahi ci lu amul benn fu muy yem, nay continuer rek. Kon ñu yemale ko foofu tey ci buntu bu yonent yi. Incha Allah beneen yoon ñu jeexal buntu imaan bi ci ni ñuy gëmee bis penc ak ni ñuy gëmee dogal yi. Jërëjëfe Borom Tuuba.